Ay kàddu Macky Sall dala fés li ni mel mel ne ab artu bu ñu teg ci ñi nga xamante ni ñoo nekk ay maire yi ñu pal bees file ci diwaanu Ndakaaru, waaye tam bokk ci daanaka ci biir Sénégal wërngal këpp. Loolee bokk na ci ci gën a gis boppam, moom mi nga xamante ni moo fas yéene yëkkati ay kàddu daal di ko jébbal askanu Sénégal. Mu mel ni ab tontu rek lay dala nirool. La ko waral nag mooy jëfin yi nga xam ne Macky Sall ci déclaration am jot na ko souligner, moom méngoo lool ak jëfin ba nga xam ne ki fas yéene tontu mu ngi koy amal. Du kenn ku dul Barthélémy Dias mi ñu fal ci mairie bu Ndakaaru. Moom dina amal ay tontu niki ëllëg ngir rek waxtaan ak nga xam ne moo di Macky Sall, waaye rawatina askanu Sénégal. Recrutement capitaine Touré, waaye nag bokk ci Barthélémy Dias foofee ci mairie bu Ndakaaru, moo jur coow loo xam ne boobu ba léegi ñëpp ngi ci samp ay laaj yu bari lool te wuuti, waaye nag tontu yi met ni lu manqué lool. La ko waral mooy ñenn ci askanu Sénégal la ñuy gëstu ak la ñu bëgg a xam mooy ani lan rek moo waral maanaam boobu la recrutement, waaye tam tànneef yi nga xam ne jot na ci am. Moo tax tamit Macky Sall jot naa amalub artu ne ñi nga xamante ni pal nañu leen yees te ñu nekkee ci recrutement yi, bu fekkente ni arrêté wuñu ko, lu nekk mën na leen ci fekk, dawuñu sax dem ba wàcce leen ci seeni poste yu ñu nekk noonu le. Barthélémy Dias nag fas yéene naa tontu ci li ni mel, waaye nag teg ci gën a wet loo xamante ni lu juddu yees la ci wàll yi mooy ñi nga xam ne ñoo di ay ñoñam, ban taxawaay la ñu fas yéene rek dala amal, waaye tamit ñi nga xam ne jot lañ leen a tabb ci yooyu le poste, ñoom tamit lan moo war a mën a nekk seen taxawaay, bokku ci ëllëg bi nga xam ne tam war nañ ko mën a jur ak liggéey bi ñu war a mën a amal ci mairie bu Ndakaaru, ndax sax nag askan bi loolu lay xaar ci ñoom.